Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok la dinaa ko, bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre ci kàttanu Yàlla.
Toog ak moom ne ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre. Tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye, ñu seet ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye. Gannaaw nag combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Pokola, mu nekk combat boo xamante ni nag dañ koo publier bu baax a baax. Ñu gis nag Youssou Ndour nee na jëlul avance, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Youssou, ñu ngi leen.
Fatma, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, di julli sant bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñu may jàppale suma amee combat, ah, suñu waa dëkk, waa Waalo, waa Jaminaar, Rosso, Xuma, Dagana, waa Touba, Tivaouane, Yoff, kilifa diine yëpp. Waaw, di wax sama papa fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana at mboolem jullit. Waaw, di am tamit naqar, di am tiis, muy suñu grand, suñu mag, suñu xarit, muy Lac de Guiers 2. Ñoo ngi koy métti lu trop, mais lu suñu borom namm kenn mënu dara. Waaw, di métti lu lépp nga xam ne ñun métti nañ trop. Waaw, ñooy métti lu bu baax a baax a baax, ndax li ko dal suñ kaw la dal, tamit làmb la dal. Waaw, ñoo ngi koy encouragé, di ko wax ñun ñoo ngi ci ginnaawam tey, ñoo ngi ci ginnaawam suba, waaw.
Am na solo. Kon ni nga ko waxee rek la de Guiers di ko ñaanal. Kon li wax rek, xam nga àdduna moom daa am fu mu toll te nit lépp échappé à son destin. Di ko wax, wax dëgg Yàlla, nous sommes de tout cœur avec lui. Waaw, di wax rek na ko gars yi jàppale, mu nekk mu koo xamante ni ñëpp xam nañ loolu du jikkoom, mais àdduna ak loolu moom moo ànd. Mais Youssou, fi may ñëwee ak yow moom mooy Youssou, lan mooy problème am ak xale yi nga xamante ni ñoom ñoo ne ñoom ñoo fël?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax, ndax suñu borom mooy doxale noonu. Waa, comme ki ma mujjee bëreel muy Talfa, mu nekk Baye Fall, nekk jàmbaar, nekk góor Yàlla. Maa ngi koy ñaan ba ma def combat ku bokk ak Géejawaay, Yàlla na ko Yàlla may ndam, waaw.
Youssou, da ngay jóge ci Youssou Ndour, astafurlah, da nga jóge ci Mor Kankang, nga jóge ci Mor Kankang, coow li bari, mën na koo daan, mënu koo daan, nga freiné ko, jël ki nga xamante ne moom mooy Talfa. Ñu gis ni ak fi mu toll gamer bi ngeen ko game over, te ñu gis ni ñaari xale yooyu yëpp, macha Allah, tey da nga leen a freiné, da nga leen a freiné, ñoom ñëpp nekkoon ci benn dynamique bu extraordinaire. Ñu ne Youssou Ndour, képp koo xamante ne rek mu ngi si yoon, Youssou Ndour moo la war a freiné. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, loolu day tombe rek, suñu borom dooleel ñu si tamit, ñu liggéey si at suñu ay coach muy Lamine Golo, at Mbës, at Père Mbaye Samb, at coach Sew muy Omar, xam nga, at coach Daadi, ak sama grand, sama coach mi nga xam ne moo ngi États-Unis, muy papa. Dañ cee liggéey daal, liggéey nañ ci tombe tamit, ma jël ay xale yoo xam ne ku si nekk musul daanu, Yàlla suturaal ma si, ma daan la. Xam nga, nekkul mu nekk tamit sama njàmbaar, Yàlla suñu borom moo ñu si ànd, xam nga, may ma si ndam sedd guy, waaw.
Nga daan ñëpp ne Youssou Ndour ci kaw la jëm. Kon ni nga ko waxee woon, nga ne pare nga ci booy yi. Ñu gis am booy boo xamante ne dafa nekk si yoon, bëre keroog combat ak kenn, moom mooy Liss Ndiago, muy Pokola. Pokola Baldé, Youssou Ndour, coow li bari, combat bi taxaw na. Youssou Ndour 15 millions lay laaj, fay nañ ko 8 millions. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, sant Yàlla rek. Pokola champion la comme mbëri, waxuma du ma bëre moom. Bu ñu làmb boole ñu war a bëre rek, dinañ bëre si kàttanu Yàlla.
Da nga jàpp ne làmb boole wu leen?
Non, ba tey làmb mën nañoo boole. Waaw, ndax moom daan jàmbaar la, jàmbaar. Maa ngi seen ay combat am, bëri na waa géej waay, bëri na tamit feneen fu waa géej waay, maa ngi seen ay combat am. Mais bi suñu waree bëre, dinañ bëre te dinañ jàmbaarloo.
Mais ñu dégg ni moom moo wax loolu, moom sax dana bëggul Youssou Ndour. Dégg nañ ko moom mu laaj buñ ko fayul 20 millions du bëri ak Youssou Ndour. Youssou Ndour de bu suñu làmb boole dinañ bëri.
Ah, moom ma dégg ñu ni jot na avance am moom.
Ndax taxaw na Youssou Ndour préparé dem na Albura. Maa ngi nuyu sama grand, sama papa, ñoom Baye Ndiaye, ñoom Aïs Ndiaye, xam nga ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, di leen béggee, ndax moom dem na ba foofu la wax loolu na Youssou Ndour préparé. Ay nit woo ma na ma ba xam sa combat yaat diw taxaw dama leen. Waaw, na ma ba xam yaat diw taxaw na ma leen sama combat. Ah non, daa tombé rek, mais man moom amul lu may man Fatma ragaluma dara sama àdduna. Tapetu dama la tapetuma dara, ragaluma dara. Léegi nit ñi woo ma ne ma wax sa combat yaa diw dafa taxaw, ma leen dara taxawul. Lekk ma avance tamit, ñoom ñoo ma saan tamit. Dama am ménageur, am ay kilifa, bu ñu waxee ñoom, bu ñu dàqaaroowee, ah pare naa.
Mais Youssou, lan moo tax ngay laaj 15 millions?
Loolu lañ wax, 15 millions laa laaj.
Youssou moom ngay laaj ak ne 15 millions ngay laaj.
Waaw, non, làmb xam nga tey jii man maa ngi faxas fii, nee Zarko moo ngi faxas fii, moom fere na booy, man fere naa booy, ñun ñaar ñoo waroon bëre. Waaw, ñu xool nekk, waaw, nekk kii booy, waaw, noonu la fa waroon demee. Waaw, ndax moom moo ngi faxas fii, maa ngi faxas fii, kon maam moom ñoo war a daje.
Mais Youssou, est-ce que nekkul di 15 millions yi ngay laaj da ngay daw booy bi moo tax nga ne 15 millions ku ma ko joxul? Ndax gis nañ sa combat ak Talfa, da nga déclaré woon 15 millions, tombé ci leneen li. Tey si combat ak Pokola, tey Pokola nee na loo waaj doyul, Youssou ne 15 millions lay laaj. Est-ce que réellement Youssou bëgg naa bëre ak Pokola?
Non, man dama làmb mooy sa métier tamit. Li may wax chaque jour moom laay wax: soo toogee benn fan bëriwoo wala benn at bëriwoo, da ngay perte. Ndax tey jii exemple booy yi ngay wax yëpp, ñoom bu ñu bëriwaatee seen kaw ñaari combat, amaan dootuñu wax, dootuñu la bëgg. Te man làmb mooy sama métier, làmb mooy sama liggéey. Xam nga tamit ñu yaree ma si làmb, su ma waxee loo xam ne carrément mën na nekk, dama naan loolu mën na nekk. Waaw, su loolu mënu nekk, dama naan mën na nekk. Mais man waxuma lu ma waxaat rek, dama koy waxaat na la man bañu ma bëree moom. Mais tey ji Pokola su ma leen bay bëree moom, àdduna bi yëpp xam nañ su ma leen bay bëree moom du palmarès, ah du dara, xaalis moo ñu war a boole.
Ah, ko combat xaalis la.
Waaw.
Du palmarès du dara. Da nga jàpp ne yaa ko gën palmarès, yaa ko dàq.
Man roi des arènes sax maa leen gën palmarès.
Ah.
Palmarès moom, à part Papa Sow si mbëri.
Combat daa bari moom.
Ah waaw, kenn gënuma palmarès.
D'accord, te booy yëpp ñi nga may chance ñëpp yaa leen daan.
Waaw, daan ay champion, bëre ay champion.
Mais bu ko mbaam, est-ce que mbaam bi attan nga ko?
Non, dégg lu ma la wax.
Joxe kanam gi daan la am.
Dama la du maan moom. Du maan moom.
Yàgg ko mbaam.
Waaw, moom biir na la biir. Xam nga tey mën na nekk kii kii, mais moom su bëggoon làmb ji gën a neex, man moom ñu bëri ren. Day jëli Talfa daan ko, ñëw ñu bëri.
Moom nee na du jëloog, nee na combat ak Talfa ñoragul.
La ma tax ñoragul? Kon sama combat man moom ñoragul.
Nee na combat boobu il faut que ñoragul ko parce que.
Non, sama combat man moom ñoragul. Waaw.
Mais 15 millions yi ngay laaj, buñ koy indi woon nga dina ñor.
Moom tamit li muy laaj, bu nga ko fay contre moo Talfa dina ñor.
Moom nee na combat boobu du léegi quoi, da ko bëgg a rënk.
Moo léegi combat foofu ay yooyu amul. Mat jën kay rek kañ lañ bëre? Ah, man ñeneen ak ñeneen kañ lañ bëre? Moom kañ la bëre gàqu? Loolu moo làmb noonu la. Nit kay ñaar ñu lay tëkkale kay, ku ñu lay méngoo moom kay da nga koy jël nga fere ndox wala kooku jël. Ah non, man moom tàppatuma yooyu moom, bu ma ko joxee moom ay mboqam jour boobu la ñuy dem Pikine yóbbu ko suuli ko foofu.
Bu la joxee kanam gi.
Donc du ma détail sax, bis ma joxoon kanam dafa neex.
Mais Youssou nag, yow combat risque rek, risque rek.
Moo tax nag ma bëgg a noppalu ko si, moo tax ma bëgg a noppalu si, ma bëgg a noppalu ko. Waaw. Combat risque ma ñan ñooy combat risque?
Ay Pokola, les Pokola.
Kooku du combat risque. Kooku du combat risque.
Te Pokola du combat, moom na force de frappe de.
Force lo kooku su ma dóoree 10, ma dóor ko benn mu tëdd see saat bi.
Ko sa benn moo mën 10 am.
Daa jara wax, mais bëriwu maan moom léegi. Bëriwu maan moom léegi.
Da ngay xaar.
Waaw.
Mais contacté nañ la pour.
Dama ne la moom chaque jour du ma tëdd si lal te duñ ma ko wax, waaw.
Mais ñu doon laaj comme kii ñu sa combat ak Jam Terry fu mu toll?
Ah.
Sa combat ak Jam Terry.
Non, Jam Ceeri moom wax dëgg fa Yàlla, Jam Ceeri bokk sama kii moom.
Sa palmarès.
Waaw, Jam Ceeri moom bokk sama palmarès moom.
Ndax lan?
Ah, kan Jam Ceeri?
Non, maa xam ne moom am na ñu mën a bëreel.
Jël la du bëri.
Ah.
Jël la.
Jëm nañ ko jox sama doom ne sama xarit, sama seex Fils de Balla.
Gars yi.
Waaw, nañ ko jox Fils de Balla, mais jëm ceeri moom ah Modou Fils de Balla mooy laam boo bëggee dégg-dégg rek.
Mais Fils de Balla nee na bëriwul rek jëm.
Ah, jëm.
Jël naa ko.
Jëm moom xam naa ne bu ñu bàyyi làmb rek.
Jacob Balde man ko si digganteeg Jam Teeri mu ne Jam Teeri.
Ñoo kooku moom xam naa ne bu ñu bàyyi làmb ndax koo wax mun la du mu bëre ma kon.
Ragal si Jam Teeri.
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal, gars yi ay tapet lañ de.
Mais voilà.
Non, yàlla baax na daal Fatma, waaw.
Mais Fils de Balla combat ma kan ak ñor.
Fils de Balla ñu war a bëre bari na.
Mais moom nee na bëre.
La moo tax? Lu tax mu ni bëri te soq?
Sox combat. Sox combat.
Moo soq combat la, moo jëm ci combat la, ah. Combat yi Fils de Balla ñu mën a bëre du jeex.
Mais dégg nañ ki nga xam te moom mooy Fils de Balla mu ne soq ak Youssou Ndour la.
Waaw, so gars yi bëgg nañ làmb yooyu tamit. Youssou Ndour soq bañ ko bëgg moom yàgg nañ ko bëgg moom àdduna. Avant muy bëreel ndigal, avant muy dugg ci làmb, ñun ñi yàgg nañoo bëre bëgg bëre.
Kon li Fils de Balla wax mooy yoon, yow yéen ñaar mooy ne nee na yéen ñaar mooy combat bu neex.
Non, man moom kuñ ma jox làmb boole ma damay lay jël ah.
Dugub laa.
Soqam la moo diis.
Soq dugub.
Dégg moom lu wax ne soq dugub ku ko soq wal ko tey ko du la jaaxal. Noonu la fa demee. Su ma ko amul léeg-léeg moom dàqal ngéwal. Moom soq.
Am nga lu mën a daan soq?
Ah.
Am nga lu mën a daan soq diisu.
Soq mën ko dóor si saat ba mu dee. Yow Fatma ndekete respecté woo ma de.
Jël soq.
Ma mën ko dóor si saat bi ba mu dee.
Loolu lay wax la.
Billaay wallaahi wa taala, soq su ma doon bëre moom du ma ko songu. Ah, du ma dem di ko wut, dama koy jàpp. Ci ay one minute ma xeex ak moom. Dégg nga ma? Damay taxaw wan ni waa àdduna tapet la ragal. Mais comme que ñoo ngi wax combat moo ba moo Fils de Balla, du ma si nangoo sori, mais man bu ñu ma seet si woon léegi léegi waa ku ko bëgg woo ma, du yàggee si man. Moom yàgg nañ bëgg sama combat man moom waaw.
Fi may jeexalee ak yow, gis nga Franc sortie bi mu def barki démb, dégg nañ mu ne Balla Gaye def ne moom ak Alioune Seye 2 moom na tal combat am et tout. Gis nañ nag ngeen ne ni mu waxee ak Balla Gaye waru ko woon waxee, mais est-ce que tamit nag sortie boobu mu def nekkul ni day mbalak Balla Gaye tooñ ko pour bëgg a bëre ak moom?
Non, man seetaanu ma ko, maa ngi koy dama koy dégg rek. Gis naa xaw ma Pape Sarr di wax noonu, mais xooluma ko ndax man su ma duggee TikTok wala ma dugg Facebook wala ma dugg kii, du ma seetaan yooyu, du ma xool comme ay wax yi. Damay xool tuuti, boo waxee lu am solo ma continuer, boo waxul lu am solo ma dem sama yoon. Ñun laay dundee. Waaw, comme moom su waxee du bëri Alioune Seye daa ragal, ndax Alioune Seye ku ko bañ su làmb ku ne xam daa ragal, ndax koo xam ne moom ñoom Balla Gaye la. Alioune Seye ku ko daan da ngay bëre Balla Gaye. Boo bëggee dégg-dëgg moo wax la. Ah, bokk na ci tenoor géej waay boo nee Balla Gaye nan la dëgër Alioune Seye nga siy teg di ah mu ni Balla Gaye am lu ko doy bañ àgg ci buñ ci àggee la 21 dina xam ne ba xam am na lu ñu ko doy. Waaw, moom bërki dem lañ ko jox fi benn mag ah waaw, noonu la fa demee rek. Moo Alioune Seye làmb ju neex la. Alioune Seye ku ko bañ ku ne da nga ko ragal ndax dóor yi muy dóor gaa yi waaw. Non, Eumeu Sène mën na ko may chance ndax Alioune Seye 2 ba mu si tollee nii daa may booy chance, nañ ko jàppale may ko chance ñu xool.
Eumeu Sène Alioune Seye 2, Eumeu Sène Franc, ban ngay validé?
Alioune Seye laay validé.
Eumeu Sène Alioune Seye.
Waaw.
Mais noo déggee ni Franc Eumeu Sène du champion?
Ah non, kooku man du ma tontu ay waxam, déggul ma, du ma ko xool sax. Champion la, mbër la, mais mooy loolu quoi waaw.
Instant bi nan nga gisee combat Diop 2 ak Siteu bu Ngor mu ne war a am dimanche incha allah, noo gisee combat?
Waaw, di leen wax que le meilleur gagne rek.
Ah mais noo gisee? Ah daa mel ni comme booy dañ laa sonal kay, que le meilleur gagne ngay.
Non, mais bu nekk loolu ndax ñoom ñaar ñëpp ku si nekk sekk maa moom dara.
Mais noo gisee combat ñaari adversaire?
Waa adversaire de taille lañ tamit, làmb ju neex la ndax Siteu bu Ngor yokku na. Diop 2 démb ku ne xam ne seetaan nañ ko, mbooloo ngi si ginnaawam ndax li topp ñooñu li lay topp Ku mu topp ku ne da ngay am fit. Waaw, kon moom am na mille chance suba mu ñëw taxaw. Waaw, dimanche waaw.
Ñoom ñaar combat boobu, kan la ci xeex arrangé ak bëre?
Diop de xeex arrangé na ko si de, mais Siteu bu Ngor na dem bëre ji.
Bëri jee.
Bañ ñaari loxo yi dugg si ngemb li, ndax bis bu ñaari loxo Diop de dugg si ngemb li moom laa ma jeex.
Am na favori ci bëre bi?
Ah.
Ñoom ñaar am nañ favori?
Non, ñoo tolloo rek. Man joxuma kenn favori, ndax laa mën nga jox kii favori mu demee nii, nga jox kee nga ki nga joxul favori ñëw daan. Waaw, 50-50 la rek waaw.
Ba dañu jeexal, barki Demba Ndiaye, sa frère Sa Thiès am combat, ñu gis ni mu ko ñàkkee, coow li bari, Sa Thiès Eumeu Sène. Pour yow combat bi lan moo ko ñàkkal combat bi?
Waaw, dara war a daanu mu daanu, ndax Eumeu Sène daan na ay grand, daan na ay champion, war a daanu mu daanu la. Moom na defaru kon na ay entraînement am di ko métodlu, métti nañ trop, mais tamit làmb bëreeg làmb ñoo ànd, da ngay daan baañ daan la. Waaw, ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax mi Sa Thiès, di ñaanal Thiat Daouda Fall.
Pape Ndoye, noo gisee ko?
Waaw, di ñaan suñu raq mi xam ñun instant yi moom lañ jiital comme le premier magam moo demoon ubbi baal bi, ah moom moo war a demaat le premier, moom day tëjaat baal bi incha allahu rabbi. Gàqu doo tamit ñoo ngi koy ñaanal combat am taxaw na, yàlla na ko yàlla may ndam ndigal ñëpp dañ incha allahu rabbi yàlla dinañ suturaal li des yëpp. Balla Gaye 2.
Ci glace bi.
Daa gën a daa defaat beneen. Waaw, daa toll si diñ napp, mais ki muy napp du tapet, du ragal. Omar Sakho moom ku ne xam nañ dégg na ko. Waaw, ñun kooku lañuy topp waaw. Waaye non, yàlla ji yàlla yóbbu rek ba bis ba. Tapha Tine daal moo ñuy napp booba day supporter Balla Gaye moom bu nekkee ay ragal dinañ tiit ñoom ñëpp, te gars yi sax commencé nañoo tiit waaw. Di ñaanal Jackson ndam, ndax suñu frère la, suñu mbokk la, suñu lépp la, mu nekk doomu Géejawaay. Di ko ñaanal la deux moom tamit, yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam bu sedd guy waaw.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax, di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, di santaat yàlla bu baax a baax, ñi may jàppale ñëpp maa ngi leen di ziar, ki si mel ni Pape Mama Fall, sama papa, sama xarit Kéba Kanté Andaw, xam nga Modou Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Modou Gueye, xam nga di ko bëggee Mbaye Fall bu Modou Gueye tamit maa ngi koy bëggee, Aline Mbaye maa ngi koy bëggee, Ibou Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Alaaji Fall, Alaaji Fall tamit maa ngi koy nuyu, mooy suñu lépp. Alaaji Fall maa ngi koy nuyu, di nuyu Fara Ndaw, Fara Ndaw mi xam day yëkkati xaalisam jox ñu oto, jox ñu lépp ñuy préparé. Di nuyu ñuy jàppale ku si mel ni Alilo borom poste Thiaroye at Alilo ñu ngi koy nuyu bu baax, Tafa Thiaroye at Tafa Défoncé, Mbay Défoncé at Lom Fort, xam nga ñoom Bouba Diop, Cheikh Ngamb maa ngi koy béggee ba si États-Unis, ñi may jàppale su ma amee combat may wutali gàllaaj, ñoom ñëpp maa leen di ziar. Sama booy koñ bi du ma wax ba pare nag te nuyu ma waa Géejawaay, ndax man Géejawaay laa am, Géejawaay laay tiitaroo, ma nekk doomu Géejawaay, juddoo si xolu Géejawaay. Waaw, ndax guy gi laa juddoo Baxdaad, sama gaay ma fi foofu maa leen bëggee, ñoom Ndik, ñoom Rona, xam nga ñoom Rona, ñoom Alsane Bac Seras, ñoom Xaadim Siba, gaay yëpp maa leen di bëggee, ñoom Baye Daam, xam nga ñoom Balla, gaay yëpp maa leen di bëggee, ñoom Paq Baye Moussa, di nuyu ñëpp, di nuyu Pël, xam nga dem Marta Sam, nuyu naa ñëpp nante yi nekk Géejawaay yëpp, képp koo xam daf may jàppale su ma amee combat nga nekk Géejawaay nekk champion rek, sant naa la bu baax a baax, di la gërëm, ndax gis naa taxawaay sama combat passé, sama booy koñ yi mafia yëpp maa leen bëggee, ñoom Amet, ñoom Seck, gars yi yëpp, ñoom Moo Diagne, ñoom Talla, gars yi yëpp maa leen di ziar bu baax, di leen bëggee, di nuyu daal ñëpp. Waaw, di wax Sénégal yàlla fa jàmm yàgg, suñu grand la de yàlla na ko yàlla delloo si ay famem incha allah.
Kontaan.
Ok.
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoof, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom ne ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.